Dajale ay ndaw la, di leen jàngal, di leen yar pour ñu gën a mën a jëriñ seen réew. Mën nañ ko tënke noonu. Bërëb la boo xam ne dañuy yar ay ndaw pour bu ñu fa génnee ñu mën a gën a jëriñ seen réew. Loolu nag lu ñu def la, bii mooy juróom-ñetteel yoon ñu koy def. Waaye nag édition bi, li tax mu spécial mooy dafa am lu ñu tuddee conférence internationale. Conférence internationale, ñaari kuréel ñoo ko séq, mooy Mouvement Juste ak FEGAMI. Mouvement Juste benn kuréel la bu nekk Sénégal bu ñuy créé 2013, boo xam ne si li ko soxal daal mooy taxaw si ndaw ñi seen soxla, seen kemtalaay kàttan. Mënuñoo def lépp, waaye lépp lu ñu mën ci ndaw ñi seen nekkin daal di ñoŋ, ci seen wàllu diine, ci seen wàllu ay valeur, ci seen wàllu xëy, ci seen wàllu jàng, lu ñu si mën ñu def ko. Mooy benn kuréel bi. Beneen bi mooy FEGAMI. FEGAMI suñu ay mbokk lañ yoo xam ne depuis at yu yàgg ñu ngi ànd def conférence internationale. Ren buñ ko defee, bu ko Sénégal defee, beneen at bi stop FEGAMI daal di koy def. Donc pour ñun ñu wane suñu contribution ci Sénégal bi, naa wax Sénégal bi, Sénégal ak Gambie dañu am histoire bu yàgg bu leen boole, pour ñu xool ñun naka la ñu mën a boole suñu ay doole. Ku ne expérience bi nga am ci sa dëkk, noonu ngay dimbalee sa waa dëkk, nan ngay fexe ba sa dëkk nga contribuer fa pour mu gën a développé wu, pour mu gën a am jàmm. Thème bi nag mooy ñun en tant que ay kuréelu ndaw, lan mooy suñu contribution ci Afrique. Commencé ko ci Afrique sowu jant, ñu am jàmm, am dal, waaye tamit ñu am li ñuy wax solidarité, maanaam jàppalante, di dimbalante. Loolu moo nekkoon solo si mbir mi. Ni ma koy jàngatee rek mooy yaakaar naa violence dana mënu koo justifier, donte d'accord ak sa naataango, d'accord ak ñi lay jiite, d'accord ak ni ñuy defee, du violence lañ koy saafara. Li njëkk a jiital mooy toog waxtaan, kenn ku ne nga xool, ñu xool lan moo xew, lan mooy problème bi. Ñi nga xam ne si dañoo jiite war nañoo déglu askan wi, xool lan mooy seen jafe-jafe, lan mooy seen tawat, lan moo leen naqari. Waaye tamit ñeneen ñi tamit lu metti metti warul tax ñu dem ci violence. Dañu war a ñoom tamit ñu proposer dara, wax ne ñun de situation bii nii ak nii lañ ko gisee, waaye violence daal ñun d'accorduñ si, doxuñu si, te ñu ngi déconseillé képp koo xam ne ndaw la ngay def violence. Ni ma ko waxee rek, ñun ay ndaw lañ, suñuy maanaam lépp lu ñuy doxalee dafa am fu ñu koy roote. Fu ñu koy rootee mooy suñu aada yu baax yi fi nekk, suñu maam yi bàyyil, ay sénégalais lañ, waaye tamit ay jullit lañ. Suñu diine li ñu yar, maanaam valeurs yi nekk ci islam, loolu foofu la ñuy roote, loolu moo nekk suñu ay référence. Ñu jàpp ne ñun d'abord, même soo nekkul jullit sax, parce que Sénégal du ay jullit kese ñoo fi nekk, am nañ ay valeurs yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, nga nekk jullit wala nga bay nekk jullit. Valeurs yooyu nag dañ ko war a sàmm ñun jeunes yi. Ñun waxuma sax ëllëg, waaye ñoo yaakaaru tey, ñoo yaakaaru ëllëg ci lépp, jikko lépp la boole. Wax naa ne ñun lu ñu jàngee ci lislaam rek du dem ci jàkka ja sëlmal wala weeru koor nga woor, déedéet. Jullit bi nga xam ne si moo dugg ci jàkka ji julli, jullit boobu woor weeru koor, jullit boobu mooy dem sa bureau ba, dafa war a wane foofu menukaanu jullit. Jullit boobu dafa war a respecté waxtu li ñu ko fa sant ci liggéey, mu def ko comme ni mu waree. Jullit boobu mooy dawal oto, mooy nekk ci tali bi, mooy nekk menuisier, mooy nekk ouvrier. Maanaam valeur yooyu li ko diine di jàngal dafa war a feeñ ci ay jëflanteem. Jullit bi nga xam ne si moo nekk sa bureau boobu wala ñu dénk ko alal, moom moo lislaam moo koy jàngal ne alal bii de moomu ko, daf ko war a sàmm, dañ ko koo dénk, waru koo laal dërëm boo xam ne si moomu ko. Jullit boobu war a xëy fu mënti doon nag, moo xam administrateur civil nga wala militaire wala fépp foo mën di liggéey wala ouvrier nga, dafa am loo xam ne si say àq la, waaye dafa am loo xam ne si moo la war. Commencé li la war nga def ko ba pare. Boo waree xëy waxtu, nga xëy waxtu. Suñ la dénkee liggéey, nga def ko comme ni mu waree. Buñ la dénkee alal, nga sàmm ko. Suñ la dénkee kóolute, mooy responsabilité, responsabilité boobu nga daal di koy motal sëkk. Valeur yooyu nag l'islam jàngal ñu dafa war a feeñ ci suñu bërëbu liggéeykaay, suñu jëflante ca kër ga, suñu diggante suñu yaay, suñu rak, fépp. Ñun de jàpp nañ ne loolu du sax ñun kese, waaye Sénégal ci boppam. Loolu day wane ne Sénégal seen position du suñu position, position Sénégal la, ndaxte ñi nga xam ne si dañ see d'accord, jullit bi la, chrétien bi la, animiste bi la sax. Ñun génnuñu foofu. Ñun dañoo jàpp ne lépp luy homosexualité du suñu valeur, du suñu aada, Keneen boo ko gëmee mu nekk beneen réew moo xam am na liberté, mais ñun aussi am nañ suñu liberté, am nañ suñu droit ne ñun en tant que ay sénégalais lii bokkul suñu ay aada, bëgguñu ko, lii bëgguñu ko, dañoo bëgg mu jógee ci suñu société. Loolu mooy suñu position. Def nañ si ay activités yu am solo. Bokk na si bi si am solo mooy li ñuy wax sama daara. Sama daara mooy benn bërëb la boo xam ne foofu la ñuy yari suñu ay membres ci seen diine, ci seen jikko. Donc du rek jox la ay looy jàng, waaye nag ay valeurs yu ñu lay transférer la, maanaam jikko la ñu bëgg. Suñu militant dafa am nu ñu bëgg mu mel pour ñu motal suñu mission. Ni ñu bëgg mu mel nag, loolu la ñu bëgg a ji ci moom, def ko ci moom. Loolu mooy li si jiitu. Beneen pàcc bi nag mooy dañ koy jàngal ne dafa war a jëriñ réewam, li ñuy wax citoyenneté. Dafa war a fonk dëkkam, dafa war a fonk drapeau, dafa war a fonk institution yi fi nekk, waaye tamit dafa war a ci société bi mu nekk nii, dafa war a contribuer ci mu gën a jëm kanam. Ki nga xam ne si nag day góorgóorlu ngir askanam mu gën a jëm kanam, dëkkam gën a naat, kooku du yàq, maanaam mbalit sax moom du ko sànni, moom mooy li si gën a néew. Waaye tamit beneen pàcc bi mooy suñ jëlee suñu ay membres, li ñu leen di former mooy population bi dafa am suñ kem lay kattan ñu leen di dimbalee. Def nañ fi investissement humain boo xam ne dañuy lépp luy mbalit dañ ko fi jëlee, waaye tamit ñu wut ay garab, suñu ay médecins ak yeneen suñu ay partenaires ñu lëkkaloo ak ñoom, ñu wut ay garab, ñu consulter leen, xool saytu seen wér-gu-yaram, ba pare may leen ay médicaments. Donc loolu jot nañ ko fee def. Tey conférence mooy conférence internationale bi. Danañ def nañ conférence bi suba, après suba daal la ñu tëj université Al Kahf. Waaye nag am na lu am solo lu des, mooy danañ def olympiade, wane intégration suñu diggante ak suñu mbokk Gambie, mooy ay activités sportives. Guddi gi également dañuy yëngu si wàllu culture, ci wàllum culture. Donc culture ci ay tout ce qui est chant, poésie, arts martiaux, même la culture et le sport. En tant que ay jeunes ñu si yëngu également.